Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah, mooy jëfe ay digalam di bàyyi ay tereem. Loolu kat mooy benn bunt bu nit mën a jaar mucc, ndax moo wax ci Alxuraan ne bu ëllëgee ñey jëkk a génn taxaw nee mooy ñi nga xam ne dañoo famoon seen tànk teg ko ci taqwallah. Nee na ñooña bant du leen xuri, kenn du leen joxañ. Wa yunajji llahu alladina ttaqaw bi mafazatihim la yamassahum suu wala hum yaxzanuun. Ñu nekk ci bis boo xam ne nit ñi miin nañ ko, waaye léeg-léeg fàttalente ci ak jullit yi du yàq dara. Bis bu nekk mooy ban? Mooy bisu aljumaa. Aljumaa nag amoon na bépp dayo, waaye ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee, suñu boroom digal ko mu di ci dajale mbooloo di ci julli jullit aljumaa, tisbaar ñu julli ko ñaar, moom moo xam lam ca doon, lam ca jublu, waaye nag dolliwaat na aljumaa ji lam amoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul benn bis bu jant di fenk so bu ca mel ni ajjuma ci ngëneel. Bis bu jant fenk rek ba so, bis ba jant fenk ci aljuma so ca ajjuma ca gën. Nee na bis la boo xam ne waxtoo nga ca wow, saa bu jullit bi jullee ba sëlmal ñaan, ñaan googu Yàlla du ko delloo. Moo xam daa julli suba, moo xam daa julli tisbaar, takkusaan, timis, ba julli gee gi nga xam ne bu ajjumay tàggoo ca la koy jullee. Diggante bi it saa bu ko soobee, bu jàppee ba set, jëfandikoo lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ku ko ci man saa bu jàppee ba noppi na julli ñaari rakka bokk, ndax julli ak jàpp, jàpp ak julli bokk ay seex lañu. Saa bu ñaanee Yàlla daf Yàlla, Yàlla du ko delloo. Kon boog la ca mate sant Yàlla bari na, bokk na ca def gi ñu def ab jullit te wax ak ñun ne yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumuati fas'aw ila dikrillahi wa darul bay'. Saa bu ngeen yeewoo ñu ne tey la bisub aljumaa, ñu noddu, mooy noddu gii nga xam ne bu noppee ca la ñuy tàmbali xutba ba, fu mu fekk nit lu mu doon def na ko bax, lu mu doon def na ko bàyyi te dem ca. Loolu nag li muy tekki mooy jox yitte bisub aljuma ak jullit aljuma jot na sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku fab aljuma teg ko nii ci kaw loxoom, bu nii nii mu wadd, noonu la ko jàppe, su ko bàyyiwut delliwut gannaaw, Yàlla dana fab ab tampon, tampon bi muy tamponné xol yu tëju ya. Kayit wu nekk ci kayit yi ñu lijjanti ci kaw suuf daa am tampon buy tax mu doon kayit wa dëgg-dëgg. Am na lu ñu ciy bind, bind ko ci, bind ko ci ba mu ëpp, ba mu bari lool, waaye fekk tampon ba nekk gu ca tekki woo tekkeegu dara. Suñu boroom mi ngi wax ne ci suratil Baqara bokk, ci suratil Baqara fam tàmbale alif lam mim dalika alkitabu la rayba fi hudan lil muttaqin. Ñu ne ko man huma almuttaquun? Mu ne alladina yuminuuna bil ghayb wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ñooñu seen mbir leer na, ñoo ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg, gëm Yañ gis atte ca yañ gisagut, fab seen tànk teg ko fa mu leen ko teg lool. Lu ñuy def bu julli jotee ñu ne ko fa ñukk dem ca, ak ku leen ko mën a digal. Lu ñuy liggéey it asaka la yi jëkk a génne, door a génne lañ ca bëgg a génne di ko jox ku mën a doon. Nee na loolu ku ca nekk yaa ngi ci jub, te bu ëllëgee doo ko réccu. Xaaj ba ca des mooy ñi lànk. Inna alladina kafaru, lànk nag tekkiwut bañ a doon ab jullit, yaa gën naa yaatu loolu, gën naa yaatu loolu. Suñu borom ne sow penku la nga ne sowu la rek, yàlla ñu ci Yàlla musal. Inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tundirhum la yuminuun. Loo wax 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 lañ bëgg a dégg dong la ñuy bëgg ku leen ko wax. Ëllëg mi ngi ànd ak lii ànd ak laa. Mën nañoo gëm fii ci àdduna ne bisub aljuma mën naa ànd ak tàngoor ñu nangu ko, mën naa ànd ak sedd ab sedd ñu nangu ko, mën naa ànd ak taw ñu nangu ko, mën naa ànd ak liwu kese kese. Loolu yëpp mën nañ koo nangul aljuma ne mi ngi ànd ak bisub aljuma bi. Waaye boo nee àllaaxira lii ak laa ak laa, ñu ne ah wane ginnaaw, yàlla ñu ci Yàlla musal. La leen ko teg mooy xatama allahu ala qulubihim, Yàlla dafa tamponné tampon boobee nga xam ne kum ko tamponné ci xolam dootu dégg dootu gis. Mën na déglu waaye dootu dégg. Xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa, da koo muur. Wa lahum adabun adim, yàlla ñu ci Yàlla musal. Naafiq topp ca. Wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmi al axiri wa ma hum bi muminin, mooy naafiq. Kon bu ne fasaw ila dikrillahi wa darul bay'a, nañ ca moytu lool di santaane liggéey boo xam ne aljuma lay tàmbali ci suba gi. Xanaa boog ñu jàpp ko gannaaw bu ñu julee aljuma ba noppi. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyiwut ñàkkal fayda aljuma teg ko fii ci sa kaw loxo boo nee nii mu wadd, Yàlla dana tamponné ca xolam ba, te bu boobaa dootu gis dootu dégg. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Daal ne nag loola fa muy jëmal, loola la koy yóbbee nit mooy nit ku sàggan. Sàggan nag mooy nit ki dem ba xamatul li tax Yàlla sàkk ko. Addunaa ko jay, mbooloo ñoo ko jay, ak pal moo ko jay. Te nee na woon fala taxurrannakum alxayaatu dunya, fexe leen ba adduna ak li ci biiram bu mu leen wor. Wala yaxurrannakum billahi alxarur, na ngeen fexe ba seytaane ba mu leen wor. Adduna ni muy war a nit danaa ko jóge goo fi léegi, jóge goo fi. Daloon na ku baax ca ñu jëkk ña, day dem di dem di dem ba yàgg muy gis yu kenn du gis, wala boog ñu bari du gis, ndax jege suñu borom subhanahu wa taala. Benn bis mu xëy, seytaane ne kii bu ko nit ñi xamee ba mu sàkk ay moroomam, moom dootu amub liggéey. Moom seytaane dana torox fii, torox na fële ba noppi, waaye fii lay gën a toroxati, dana fés, ab sagam dana sàggiku. Xiital ko ci ne ko laajal Yàlla fa seytaane nekk nga sàkkal ko pexe, ndax ñi mel ñëpp mel ni yow. Mu ñaan suñu boroom, suñu boroom wan ko màndargay seytaane yu mu koy xàmme ba faagaagal ko, ndax kenn du dem feneen fu dul aljanna. Yàlla moo ne woon ba noppi seytaane innaka min al munzarina ila yawmi al waqti al maalum, fii ak nit a ngi fi doo fi jóge. Waaye fa ko seytaane ma ne mooy fa mu ne ko ñaanal Yàlla seytaane dee te ne fi moom. Mu ne ko boo demee ja sàngam bés sàngam, ñu di ko tudde luuma, mooy kay jaay nangam toog barab sàngam. Téere yi dañuy tudd la mu doon jaay, garab ga la mu tudd ak nam meloon. Mu fekk ko fa nuyonteeg moom, yow seytaane xàmmee naa la. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko carfal, ne ko bettuma la, daaneel ko, mu jéggalu ko, fekk ko ci beneen ja jéggalu ko, ñetteelu ja ba nag seytaane daan ko, dem bay génne paaka bu gën a ñaw ba koo ko yoroon, ne ko jëraloo ma rey koo xam ne 40 at doon ko desee àdduna, jëralatuma rey. Jógal demal. Mu génn xoolaat boppam ne ah kon 40 at ma dese, Boroom moo ne woon laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa alxafuru rahim. Ginnaaw 40 at moo ko dese, moom nee na 20 at yii daf ci tinkiku ndax xaw naa tuskare, dëkke woor, dëkke julli guddi, dëkke xiif ak mar. Waay waay lu ko fi jar? Ginnaaw dese na moom 20 at, 20 na ko def li mu bëgg a def lépp, 20 at day ko des mu tuub ko, Yàlla jégal ko, ndax Yàlla lu mu wax dana ko def. Ndekete 40 fan moo ko dese, mu tàmbali ca la ko neex. Wala yaxurannakum billahi alxaruur. Bëgg na àdduna ndax gis na calang-calang ji fi am ak lacc-lacc ji am ci àdduna, mu ñee ko waa àdduna ne na dund 20 at yi, 20 at mu jéggalu ko, Yàlla jégal ko. Ndeke 40 fan a ko dese, mu faatu ci call call ak lacc-lacc. Loolu mooy sàggan, dem ba xamatul li tax Yàlla indi ko fi, te bu umpale boppam day daal di umpale keneen. Yonent bi tekke ne ku tegal yetti ajjuma yum julli ji wul, te ngan ci ajjuma xamees na ko, kenn du ko sàkkal boppam. Sharia moo naan lii ak lii kum dal jërul nga julli ci aljuma, may nañ la nga toog. Ku dem fa mu dëkk mën na ko laaj ña fa dëkk te borom tey boroomi xam-xam. Ku tegal yetti aljuma yoo xam ne amu ca ngànt lu sharia nangu, ni ki doy dal aljuma li koy dal mooy koy dal moom. Yàlla day fa tampon ba ne ko tapp ca xolom ba dootu gis, dootu dégg. Te ku déggatut waaraate, gisatut waa kuy waaraate, saa bu ko gisee kuy ñàngal la, saa bu ko gisee ku soof la, xol ba tëju na. Ñii góorgóorlu nag bay dem ca aljuma ja, nañuy moytu it lu leen ko yàqal te jaare ci pexem seytaane. Bokk na ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na buñ tàmbalee xutba bu kenn waxati. Gis nga bu kenn waxati daa jël la wax, waaye daf ne booba ay jembaraay mu nga ci biir jàkka ji, ay doj yu ndaw ndawaan, booba melagul nee mu mel, fu mu fekk nit it mën na ko faa dund. Nee na bu ñuy xutba ku laal ab jembaraay képp tuxale ko fa mu nekkoon ndax bëgg fa sujjóot, lu bari la muy am ci ajjuma ji ñàkk na ko. Léegi si suñ jamono loola mën na ko wuutu, fàttee fay sa téléphone mu ne car nga bàyyi ne fi ñu ko xutba ba di làmbatu ba daj ko, làmb bouton ya ba xam bouton ya ne ko nii mu ne cal, wala mu jël ko taf ko ci noppam ne damaa ne ci jumaa ji. Man takallama yawma aljumaati wal imaamu yaxtubu aw massa alxasa faqad lagaa wa man lagaa fa la jumaata lah. Waaye nee na it kuy julli ji ajjuma it di góorgóorlu ba ajjuma ñor ko muy julli ji it, bu demee rik na xool fa mu toll rek mu toog fa bañ a jéggi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam séen na koo xam ne day jéggi di ñëw jëm si sàpp si ci kanam, mu ne ko diw àggal suuf, yaa ngi lor nit ñi te mënuñ la ko wax. Li la ko teg mooy dangaa yeex a ñëw, te waxoon nañ bu yàgg ne ki jëkk a ñëw nangam lay am, ka ca topp am nangam, ka ca topp am nangam. Waaye am nañu dañ fay bañ a yàgg, moo tax dañuy nekk ba yëfee cate ñu soo ko dem. Ñi nga xam ne it dañoo ñëw fekk desut lu dul benn rakkaa daal, buñ ca àndee nañ xam ne am nañ jullit jumaa. Waaye ku fekk ñuy taayee daal kese kese nag, bu jógee na julli tisbaar. Sëriñ bi moo jàngale woon ci téeréem ne wa qul liman adraka fi tasahudi imaamahu qum wa salaataka ibtati, day yóbbaal jullit aljuma. Kon bokk sàggan, bokk ci ñi sàggan, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Suñu borom mi ngi wax ne bu ñuy jàng Alxuraan dee leen déglu tey dégg, dee leen déglu, yaa ngi koy dégg, waaye del déglu di ca boole insaat ne pat la'allakum turhamun, cellantu. Dal ne ku ci wéetit déggut ku jàng Alxuraan nay tudd Yàlla, di fàttaliku Yàlla, di fàttali Yàlla boppam. Yàlla du fàtte, Waaye moom moo naan ana sama diggante ak Yàlla, di toroxlu ci jataayam, jàpp ne mi ngi jàkkaarloog moom, jàpp ne mi ngi jàkkaarloog ku mu jox cër lool noonee muy tooge. Lu muy waxe mu xam ne Yàlla nga koy dégg, mu sàmm ko sàmmin woo xam ne dana sàmm lool bu doon wax ci te fekk kilifam mu ngi ci peggam. Suñu boroom rek suba ngoone ci yam, guddeeg bëccëg, rikk waaye bu leen bokkut ñu sàggan ni. Ku sàggan mooy koo xam ne fàtt na li taxoon Yàlla sàkk ko. Wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna aljahri min alqawl bilghudwi wal asal wala takun min alghafilin. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon boog da ngay dégg ñu ne ajjuma dañuy départ, te fa ñuy liggéeyee ji amul jumaa. L'islam bañ na lool kuy xëy sax cib dëkk jëm cib dëkk te fekk dëkk ba amul jumaa, te jumaa war ko fa moom. Sakkantumaak jëm foo xam ne amul jumaa fa. Waaye bu loolu weesoo it, bépp liggéey boo xam dañ koy liggéeylu tamit tàmbali aljuma, rikk nañ bàyyi ba nit ñi julli ji aljuma ko ñëw, bala ñoo xañ nit ñi julli ji aljuma ba Yàlla di fab tàmpongam boobee di ko tàmpane ci seen xol yi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon boog bokk na ci julli, bokk na ci aljuma ci boppam it, nit ki di bareel di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee na ajjuma ju nekk dañ koy wan diw julli na ci yow nangam, diw julli na ci yow nangam, diw julli na ci yow nangam. Biñ ko laajee ne kayfa salaatu alayka ya rasulallah, daf ne ba ca gën a néew da nga naan allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fi alamin. Wala boog nit ki ne allahuma salli ala Muhammad wa sallim. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg topp te musal ñu seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.